Sëñ bi, na nga def? Yow, il paraît que yow xaritu Goumba Ndiaye nga. Loo xam si moom ak affaire bi nu mu demee daal?
Waaw, Ngumba sama gaayan la. Maa ngi moom yàgg nañ ci mbapat yi, temps mbapat bi muy gën a nekk booy, ci laa ko doon fekk ci mbapat yi muy bëre, nekk booy bu cool nag, booy boo dul gis ci yenn affaire yi nii. Mais au moins dem nañ ba ci kanam, mu am benn fréquentation boo xam ne nii ñoo ko dugal ci tux cigarette bi muy tux sax, mais daawul tux cigarette. Ñoom ñoo ko tuuse ci loolu, mais booy Daaru Salaam yooyu mënoon àndal noonu ñoo ko dugal ci tux. Maam moom daal, defe naa ne ci arrêt ba lañ gën a miinantee, ci benn arrêt bu ñu doon fréquenté, maam moom loolu fa lañ gën a miinantee. Mbapat yi noonu ma ko doon gis noonu rek, mu neex ma ci mbapat yi noonu, ma koy tooñeen saa yam fekk ci géewam noonu, ne ko booy man nag ma neex ndax ni ngay daanee gaay ak yooyu noonu. Mais sama xamante ak moom daal ci arrêt ba la. Te li ma xam ci moom nag, moom xam naa ne jàmbaar la woon, ndax doo xëy benn journée gis ko te solul teneem pour liggéey. Ndax man lu ma guddee guddee wàcc, dama koy fekk ci place u clando yi fii nii ci oto yi. Maag moom yenn saa yi dañuy bokk clando ba R100. Waaw, jàmbaar la woon, day liggéey, ñafekat la. Dimanche gi sax yenn saa yi buñ ko saa woowee, patron bu ko woowee, day takk te bi dem dóori ñëw. Maag moom li ñuy fekkante sax ci fi ñuy fréquenté lu bëri bariwul, ndax li muy liggéey. Man yenn saa yi damay liggéey dimanche, moom yenn saa yi day liggéey dimanche, waaw.
Mais loo xalaat ci affaire jam bi yeeg ak li mu war a mën a jotee kooku daal, ak comme li ñuy wax ci affaire carte yi?
Waaw, man tamit loolu nag moo nekk sama problème, lu ñu war a jotee ñoom ñaar ba jam am fa. Ndax xam naa ne daan na yëngu ci affaire carte, mais ko bi ñuy mujjee fréquenté ma ak moom, daan na yëngu ci affaire carte boobu, ci affaire dice la woon. Comme dimanche nii bu ñu deful dara, ñu toog fi ñu toog, jël kiiwu lido bi dice ay téeméer téeméer yooyu, mais daawul am xuloo, daawul am xeex. Bi ma koy mujjee remarqué ci yooyu, ma ak moom ci loolu lañ doon ne woon, dice yooyu noonu, waaw.
Waaw, comme niñ ko waxee noonu rek, léegi moom daal yow léegi ak jeune Daaru Salaam yi daal, parce que nee nañu jàppante na ak moom te surtout carte bi daal, carte bi ak fréquentation bi.
Waaw, carte boobu xam naa ni tamit man xaw ma nu mu demee, xaw ma lu ñu jotee, mais daal ñaaw naa njot tamit carte bi mi ngi ci biir. Ndax waaw, moom daan na carte, moom daan na carte. Xaw ma nag bàyyi woon na, xaw ma, mais daan na carte. Mooy mujjantee tooy moom daanaa gis muy carte di ko foowee, mais mosumaa gis mu jote ceeg nit wala mu koy jam. Man li ma ko xam-xam yëpp, mosumaa gis muy xeex ak nit. Moom saa bu ñëwaan arrêt, bu ñu fekkee foofu day mbalak, ñutu jàmm la woon daal, day mbalak kaf ree, boo waxee mu daw jàppanteeg yow bëre pare daal di toog jàppaat ñàmburam. Waaw, bu ñëwee moom ambiance day am foofu arrêt ba, moom day ñëw yëngal gaa yëpp, te gaa yi dañ koy nam moom. Chaque dimanche dañuy toog di ko xaar. Billaahi, moom borom jàmm la woon, moom nitu jàmm dëgg la woon. Ah, tamit ñu maytu lool rek bu fekkee carte gi mi ngi ci, ndax gaa yi ñu ngi def seen liggéey, xamaguñ tamit seen bi fu mu jógee ba loolu am. Bu fekkee ne carte la daal tamit, surtout jeunes yooyu noonu R100 Daaru Salaam, man am na ci booy yu bëri yoo xam ne ni xam naa leen dañuy yëngu ci wàllu carte. Te carte tamit ku ne xam na ni yooyu tamit du ci ñàkk, ndax foo gis ñuy carte moom mbooloo mi daje fa, ay jaman ci biir. Ndax man daan naa fréquenté ci yooyu, da ngay gis kenn yor benn béjjën wala kenn yor benn paaka, ndax boo indee xaalis bu bëri ñu dàq la ko nga mer, faaw nga xeex. Te boo xeex moom, boo demee ba mer ba ñëg moom, waaw, dootoo sóoraale dara. Loolu na ci jeunes yi bàyyi xel bu baax, di sóoraale carte googu. Buñ ko mënee ba moom ñu ba ko, ndax moom mooy loolu daal, yaa ma gën a xam lu ne mën na cee xew. Non, amuloon jabar, amuloon jabar. Moom kii la woon, da doon tas moteur, ferrailleur moom. Waaw, boo jëndoon benn ferraille ni boo ñëwee moo la koy tasal. Ci loolu la yëngu quoi. Non, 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 non. Xale la, waaw, xale la, du mag noonu, xale la, waaw. Maanaam yaramam moo ko yóbbu fenn rek, mais xale bu ndaw la.
Te gis nañ ne Daaru Salaam fan yi gars yi ñu ngi ci couvre-feu bu metti, kenn amatul jàmm foo génn ndax crime bi.
Si waaw, mais tamit man daal affaire bi man tuuti na ma daal. Man xam nga ni yu bari mënu ma ko ci expliquer sax, mais affaire bi dafa ma téye, man dafa ma téye ba léegi nii, ndax sama nit la woon. Waaw, man sama gaañ la woon, daf mooy dama koy yëngal, daf may yëngal. Waaw, ndax musaana jot ak nit sax day daw ñëw ba ci man, laxasuma, naan ma sa waay waxal, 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 waxal ci moom, waxal ci moom gaañ. Ma daal koy calmer ak sa waay noonu, ndax moom nitu jàmm la woon daal. Bu ñëwee ambiance dóor dàqee are ba foofu noonu, gars yi mooy loolu, kenn dootul noppi, ñëppay ree. Sama waay la woon daal, jege woon na ma trop, billaahi.
Waaw, léegi sa kàddu bu mujj.
Waaw, mais tamit di ko ñaanal rek, di ko ñaanal Yàlla jéggal ko, ndax xam naa ni moom bu fekkee ni li suñu borom waxoon ci liggéey jaamu Yàlla moom, xam naa ni moom Loolu moom du ko téye fenn, ndax xam naa ne ku nangoon a liggéey la, te lu mu am jox ko ay waajuram. Waaw, lu mu musaana am moom ay waajuram la koy jox, ndax daan na xëy ba pare sax dugg këram génn dese dara, day ñëw ba ci man na ma nañ naan café, maa koy pie café, ñu toog, gars yi dajaloo foofu waxtaan, mu pare def ñibbeem. Waaw, fréquentation bu bari sax comme di dox yenn koñ yi nii moom am foon. Moom bu génnee këram mi ngi ci ñun, waaw, bu newul ci ñun mi ngi ci atelier ba. Lu bari loolu doon fréquenté. Moo tax sax dégg naa fi ko arrivé sax ci yoonu course bi la, ndax moom saa bu doon xëy ci biir course bi lay jaar dem liggéey, foofu yoonam la woon. Ba loolu arrivé ko fa, moom foofu yoonam la woon, daawul teggi di jaar beneen yoon. Chaque jour bu daan liggéey ci yoonu course bi lay jaar.
Kon lu ñuy wax ci fréquentation bu bon tamit mën na laa dugal ci lu ne.
Waaw, fréquentation bon mën na laa dugal ci lu ne, ndax moom musul mel noonu, ndax boo ko gisee nitu kersa la. Waaw, moom nitu kersa la. Moom tey boo toogoon ak moom sax, boo ko xoolee da nga xam ne kii nii du yéen nit yi. Bu la waxul sax damay tox, yow doo xam ba xam day tox, ndax du la ko won quoi, comportement am wonu la ko. Booy bu cool la. Waaw, daan na bëri, daan na nekk ci mbapat yi bi affaire yi kii noonu daan na ci nekk, mais dafa dem benn moment mu bàyyi. Waaw, liggéey bi daal laa ko gënoon a gisee mu suivre ko fu mu nii métier am, ndax daawul xëy te solul tenue.